Woyoy sama mbokki rappeur yee, li ngeen war a def foog ngeen koy entraînement sooga am conditionné Cristiano Ronaldo. Man mérite la si man ne Lionel Messi jox ma takk numéro 10 bi. Lan moo tax ma man li may def wane si réew si dof si ma nekk fii di tay tay lu nee Neymar yeah. Xale la mën a sañte ni ma mashallah e ne ma kaar ma def sama njëkkantal sound présentation. Noonu yi naan duma ñëwaat. Li leen jaaxaloon mooy son bi nu mu guddee, ñu foogoon ne dama jeexale te li ma xam-xamul si àdduna bi Yàlla rek moo ko mën a àtte. Waaw waaw, sama talent dafa doy waar ye, dafa doy waar ye, dafa doy waar. Moo tax maag rapport yi noonu du benn. Fi ñu jëm tay naa fa jaar, lu ñuy def tay naa ko def. Wëral mu ne ba mu daj doo gis ku mel na man. Benn laa si ni may def comme ni man, kan mooy mel ni man? Non non non, mosoo dégg sama tur si rap bu dul man wala benn boy bu ma toppandoo. Oh boo doxatee ba dégg ñuy tudd Gozara te si boy ne amul moroom na Seex Bamba. Lii na ko waral papa mama gën leen ma dolli ñaan. Day ñëw, day ñëw. Isil bi ma ngi nii boy boy ka Afrika la Gozara acteur du Sénégal ABC